أغناني الله رب الجن والبشر.
عن العنا.
Joxe faratay sunu borom yi du actualité fii ci Touba, rawatina ci Madiyana 6, kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Niñ ko baaxoo dundale lañ ko dundale. Coppite yi mooy bunt bu ne ñu am ñuñ fa teg, ku dugg ñu jox la jumtukaay yuy tax nga mën a xeex ak tawat ji. Ñu respecté ko lool ci biir jumaa ji. Nit ñi tàmbali di dugg si bu baax, waaye di sàmmonte ak tegtal yi, ndax organisation bu am solo ak waa dayra Jaalibatul Maraaxib ànd ak njabootuk sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam dikk dugg ci jumaa ji, tàmbalee def ay rakka, waaye ñuy wéyal liggéey bi ci jumaa ji, rawati ñu yore loolu organisation bu mucc ayib te am solo. Imam yëg ci minbar bi xutba, li ëpp ci waxam mu jëmale ko ci tawat ji ak actualité xew-xew mi ci dëkk beeg réew mi, ni mu dunde, nit ñi teewlu ko bu baax. Gannaaw bi ñu julli julli goo xam ni nit ñi duñu taqaloo, waaye kenn ku ci nekk da ngay def distance bu am solo sa diggante ak sa morom, dem bay mat sax mètre ak genn wàll jàpp 2 mètre. Ñu julli ca na mu gën a rafete. Ngeen di gis temps fort yi am ci jumaa ji fii ci Madiyana 5, kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Bi nga xamee ni imam jiite na julli gi ba ñu julli ba noppi, sëriñ bi ci boppam moo jiite ay ñaan yoo xam ni moo dëbbe askan wi topp ci. Dañ koy teewlu gannaaw julli.
Yaa barru, yaa latiifu, yaa muaafi, yaa man lahu amrul waraa, yaa shaafi, anzil shifaaka wa kaana daa'i wala tuaamilna bil ibtilaa'i.
القديم له وكان.